De l'année. Waaw, mooy combat de l'année, parce que ñaari booy yi, làmb da leen a soxla woon. Làmb dafa bëggoon ñu daje. Ku nekk bëggoon na ko, ku nekk bëggoon na tey ñaari booy yi am tàkkusaan, muy Bouba ak Petit Lo. Yàlla dogal na ko nag si loxo Ndiambour Production. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu dugg si jàmm, commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu aussi Amadia, suñu xarit, suñu frère, di nuyu Mor Diouf mi fi nekk promoteur, di nuyu Ousseyn, di nuyu képp koo xamante ni si ne taxaw na fi tey di promoteur. Vraiment gis nañ jàppale yi bu baax a baax a baax. Am moom mention spéciale, sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la. Li ñu boole du làmb. Chaque jour dama koy wax, dama daan ko yow, li ñu boole ëpp na làmb. Yàlla xam na ko ne day taxaw ci samay bis bu baax a baax a baax a baax. Tout le temps mi ngi ci di ci sonn. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant bu baax a baax. Di gërëm aussi, di nuyu Mansour Lo Roko Montre. Mansour Lo suma frère, dafay jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax, parce que tout le temps mi ngi ciy taxaw. Ba bërki dem rek ñu ngi déggante ci guddi ci ay conseil, ay wax yoo xamante ne si ne tout le temps day woote, day woote di wax pour rek bëgg lépp jag quoi. Ñi ngi gërëm daal ñi nga xamante ne si ne ñi ngi nekk ci ginnaaw Ndiambour Production ñëpp, di leen bëgge ñoom ñëpp, di ñaan ci Yàlla jàmm si réew mi, di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que combat yu mel nii, sponsor yi dañ ci war a taxaw nag, gën ñoo jàppale. Vraiment dañ ci war a taxaw, gën ñoo jàppale. Ñi ngi remercier Ñi ngi, waaw, dañ signé contrat ak Kewel Info.
Contrat ak Kewel Info.
En même temps ñi ngi gën a nag di gën a tàllal loxo sponsor yi, mais ñi ngi gën a gërëm nag 1xBet. 1xBet mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Fu ñu toll tey ci làmb, mën naa ne ginnaaw Yàlla 1xBet la. Yeneen CO aussi, CO mi ngi ciy jàpp, Fitness Vert mi ngi ciy jàpp, Avia mi ngi ciy jàpp, kii nu mu tuddati, Sonat mi ngi ciy jàpp. Dañu am benn sponsor bu bees boo xam ne pomme de terre jumelée lay def, benn usine bu bees bu monté fii ci Sénégal buy def pomme de terre jumelée, ñu tudde ko Sonat. Vraiment mu nekk sama frère moo ko ubbi. Vraiment mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. D'ailleurs sax combat yi di ñëw, ñoom ñëpp dañ ci feeñ. Présentation yi di ñëw, ñoom ñëpp dañ ci feeñ. Ñi ngi daal gërëm suñu ay sponsor bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ngi gërëm waa Uba, ñi ngi gërëm ñëpp, même Catalina ñi ngi koy gërëm bu baax a baax. Tampico tey suba rek déggante nañ, ñu waxtaan ci lu bare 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 ci combat bi. Dëgg dëgg dëgg, macha Allah, ñi ngi gërëm daal Fatma Dia, ngërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem.
Kon rendez-vous yeneen i plateau ci kanam.
Rendez-vous incha Allah yeneen i plateau, maa ngi lay xaar incha Allah, foo ma invité ma ñëw.
Jaajëf, merci.
Jaajëf.
Acca, nañ ko jox mu signé Xalil bala ngaa kii.
Ana kii?
Matar ñëwul signé.
Matar, bismillah. Kan moo joxoon bi as wala Matar?
Contrat yaa ngi noonu.
Bii sa bos la.
Mais man somme bi ma gis bari na de.
Matar ko moom.
Mais man somme bi ma gis ci ñaari mbëri bari na de.
Ah, Mohamed Diouf. Ama kase.
Mais man
Benn table ñu teg.
Ki war rek cachet rek.
Mansour suma rakk la, suma rakk la. Xoolal fu ñu ko teg wala ma teg ko nii.
Man cachet yi bi ma gis bari na de, xaalis bi.
Dafa bari contrat yi, kon yow xaalis bu nee naa la ñii liñ fayeeku kenn musu ko fayeeku.
Macha Allah, ah, Petit Lo mérito na cachet bii de ak buubaa yëpp. Ah ah, macha Allah, cachet baax na. Ah, dee xool nag su may génn gars yi naan ma ñaata la, waaye du ma ko wax. Aca, Assise mooy signé, le grand manager, roi des arènes, ak mbëru Yàlla, ak mbëru Yàlla. Lan ñaanalu ma ci kenn, sama yónneew si kenn, samay ñaari fils lañ. As bàyyi, as bàyyi. Ah, Matar Ndiaye ngoog de. Matar yaa yor Mor Kanga. Ah, pe sawru. Waaw, macha Allah. Waaye daal Matar, que le meilleur gagne. Ndeysaan, macha Allah. Waaye mais am ñii seen cachet bi bari na de. Ah, seen cachet bi bari na, macha Allah, macha Allah. Yal na leen jikk. Man ko cachet bi yal na leen jikk. Mais Iliman, li nga fay bari na de.
Ah, mais noonu la mën a demee nag, ñi ay boy la, il faut fay leen ba mu bari.
Ah, idoo cachet bi dafa bari, macha Allah.
Encaissé la bëgg a def.
Non, Matar du war rey. Acca Xalil, waaw, gaa yaa ngi noonu di signé rek ak a tamponné. Ba tey yéen a ngi en direct sur Kewel Info. Waaye le 23 novembre fee ci arène nationale dina neex, dina yëngu. Mise 10 millions ak Ndiaye Production. Ba tey Ilimaan a ngi tamponné.
Contrat baa ngi noonu ak protocole bi. Xale yi ku ci bëgg a génn mën ngaa voyage ndax contrat bu baax leen Iliman defar. Aja, c'est bon.
Indi ko de, non, des na de. Indi ko de.
Ba tey des na.
Des na, waaw.
Iliman day bañ ñu suufu ñaari mbëri kon. Contrat yi kii la trop. Te Ñambur Production ak a xarañ.
Njàmbur fawul de, day làmb de.
Dafa fawul kay.
Ah.
Fawoo moom.
Léegi fii ngay signé.
Contrat baa ngi noonu ak protocole bi.
Ok.
Xam pare.
Signé nga bu ne.
Ma ne ba xamatuma fu ma war a signé war a xoolaat nag man maay kan.
Ma ne ko signé nga bu ne. Signé nga bu ne.
Manager au niveau. Ma ne ba xamatuma
Au niveau yéen ñaar seen signature dafa nuroo sax.
Ñoom ñaar ay doom day lañ.
Kan moo ci copie moroomam? Kan moo ci copie moroomam?
Aja a signé nga pare. A signé nga pare. Léegi Iliman baax na.
Baax na, xaaral. Signature yi laa koy jox ak protocole bi.
Ba tey mbokk yi, yéen a ngi en direct de Iliman Lo ren ba tey day signé nii.
Waaw, xaaral, xam naa ñaar yi laay téye. Xaaral. Man bi nga téye. Protocole la bi kii la. Man ñaar yi laay téye.
Aca ñaari manager yaa ngi noonu ak promoteur bi. Donc leer na. Kon combat bi kenn du lam-laamee ne am na wala amul. Donc ñu jox rendez-vous ñëpp ci yeneen di plateau incha allah ak ci beneen présentation, ci beneen face to face di xaar rek mois d'avril incha allah. Ñu ngi noonu Khalil, kenn ku nekk tee nga sa enveloppe. Avance bi caché kii la wala?
Cash la, liquide la, amul sec, amul dara.
I Iliman nga ne lay joxe?
Njàmbur Production liquide lay joxe.
Joxe chèque.
Amul sec. Joxewuma ay sec, al ma saak bi. Jox ma saak bi.
Li yëpp en direct la, en direct la.
Jox ma saak bi. Ñun amuñu ay
Saag bi rëyul de.
liquide. Saak bi ay millions ci ne de. Lu leer laa lay wax.
Ah,
Xanaa euro la.
Saak bi ay millions ci ne de.
Xanaa
Ñambur a ngi nii
Ay sëq ci nekk, ay millions ci ne.
euro la.
Xale Ñambur li en direct rek premier ba rek la ko mën a amee.
Ay millions ci nekk.
Laa ilaha illallah,
Ousmane Sonko la woo de.
Ay millions ci nekk.
laa ilaha.
Ousmane Sonko la fay loo de.
Saak bi caaxaanuñ ci de.
Ah, caaxaan.
Ay millions ci nekk.
Fama, li kenn du ko wane waay.
Ah, yaa ngi en direct ba tey de.
Ay millions ci nekk.
Eh waaw, xoolal ma lii.
Fama, li kenn du ko wane waay.
Ah, xoolal ma lii.
Lii ay lii non, lii dañuy commencer rek.
Mais li ki dee jox
Ousmane Sonko la woolu nag. Di nga fay impôt de.
Lii dañuy commencer rek.
baa duñ la woolu wa.
Ousmane Sonko la.
Lii dañuy commencer rek.
Jël na ñaata million? Jël na ñaata million?
Lii dañuy commencer rek. Lii fan damay commencer rek, joxaguma leen dara.
Kenn ku ne pour l'instant da ngay commencé jox kenn ku nekk 3 millions, ku nekk 3 millions.
3 millions, 3 millions damay.